Ñun lii ñu def rek moo ñu war.
Dëgg la.
Parce que defe naa ne c'est la famille.
Ndeysaan.
Li ma wax bërki démb. Gis nga ñii ma tiim nii di ma filmer. Ñoom xam nañ ne sax ñemewu ma leen.
Dëgg la.
Parce que man duma wax internet.
Ku ragal la nag ci aar.
Ñoom xam nañ loolu ci man.
Loo wax mu jooy.
Non, non, ñoom xam nañ ma. Bu ñu dajeeg man fenn, bala ñu may jël dañ may neexal di ma raay.
Dëgg la.
Te xam nañ ne bañu ma di wax ci ñoom.
Mais da ngaa ragal.
Mais bugguma ko changer samay wax.
Dëgg la.
Bugguma ko tourner samay wax.
Dëgg la.
Yow sama frère nga. Fallou sama rakk la. Lépp lu may def ci aar sax, kóolute gu ma am ci yow mooy waral ma la koy yónnee. Ne la Mbay, déglul lii, nga déglu.
Ni la déglu. Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Apprécier.
Dëgg la.
Mbaa nga ne ma dindil lii, defal lii.
Ndeysaan.
Diggante Mass Ndiaye
Ak Ayda Ndiaye Touba.
ak Ayda Ndiaye Touba ak Khady Ndiine sama yaay benn la.
Ndeysaan. Dëgg la.
Fu dara xajul dara xaju fa. Man ak Mbay si du jote.
Jërëjëf.
Ca ki ne Mbay si awul Njole waxu ko pour toroxal Mbay si. Da koo wax pour man ak Mbay si nañ diyoo toj fi.
Non, non, garaawul waay.
Comprendre nga?
Déedéet. Non, non, garaawul.
Li Amady bëgg nañu ko def.
Ah. Ah.
Mooy amul lu ñuy expliquer, amul lu ñuy wax.
Ah. Ah.
Waaye dama bëgg ñëpp xam ne Mbay si ak Njole duñu jote te duñu mës a jote.
Ah. Ah. Dëgg la.
Ndax ñun amuñu ku dul Wally Seck.
Dëgg la.
Ñun amuñu lu dul Mariasine May sa Bigué.
Dëgg la.
Mooy suñu patron, mooy suñu càmmiñ, moo ñu bëgg.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Ni ñu mel tey waalee ñu ko def.
Dëgg la.
Moo tax fu ñu nekk ñu fonk ñu.
Dëgg la.
Dama leen di ñaan yal na Yàlla guddal fanu ñëpp. Man dama koy dagg. Teral teral nag sama càmmiñ.
Macha Allah
Teral sama càmmiñ.
Macha Allah.
Ndax man tey yow lu ma am Raamdaan yow la. Su lu ma xajalee Raamdaan yow la.
Waaw, mais déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Ndax ci yow laa jaar ba mën a ñëw.
Ndongo nag da ngeen di déglu nag.
Kon yal na Yàlla def jàmm. Noo wax mënta ñàkk.
Dëgg la.
Parce que bu ñu baax ñi dajee lu gàtt li ngay wax leeral pour ñi nga xam ne ñi ngi ci suuf di ruube noppi.
Dëgg la. Dëgg la. Voilà. Très bien.
Parce que bari nañu bari su problème amee seen téléphone la ñuy jël naan diw nii la mel, diw nii la mel pour yàq.
Dëgg la.
Waaye ñooñ dañ leen di bàyyeeg Yàlla. Yàlla dina leeral lépp. Yàlla xam na xolu Mbay, xam na xolu Njole, xam na xolu ki tax ñiy ñëw ci moom muy Mariasine. Dañu koy sant rek di ko ñaanal gudd fan ak wér ndax am na lu dul moom. Mbay yow sama càmmiñ nga joxal ma ko lii ñu ma fi jox, ma teg ci leneen jox ko. Waaw, parce que moom laa am. Yow am teel nii su ma paree teel ma
Jël ko.
Cey Njole, teraanga yàgg na ci yow.
Waaw.
Njole mooy teral càmmeñam. Yal na sa jàmm yàgg.
Su ma paree lii man maa la ko jox wala ko ci.
Jërëjëf.
Gis ngeen ko.
Naam jikko.
Waaw.
Njole naam jikko.
Toogal, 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 toogal.
Protocole. Waaye yees.
Waaw, toogal tuuti, toogal tuuti, toogal tuuti.
Toogal tuuti.
Pap.
Gaay fi mu ne yéen a ngi lox ndax yàkkamti mbur mu tàng muy xojom xojom yi. Yéen def leen ndànk rek, toog leen ñi ci ginnaaw ñu mën a gis ñu waxtaan tuuti parce que tey bisu sant la. Ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér. Amady, lépp lu ñu santoon Yàlla suñu borom nañ ko dolli. Ak dégloo ñu dégloo tuuti. Dañuy tuub di déglu di jéggalu àdduna ndax ñun dañoo juddu fekk sunu ay waajur ñu nekk ay jullit, ñu yar ñu ci jullit, waaye ñu xàmmee bokk ci njabootu Serigne Touba Mbacké. Afia dafa am léegi lu mu wax, dani bëgg Serigne Fallou cant lay doon ñuy coow ngay gën a sori, waaye ñun dañoo war a gën a sant Yàlla. Serigne Fallou moom ngay wax, macha Allah, je touche du bois, yal na leen Yàlla sàmm. Dama ko tuddee ñaari doom di ñaan Yàlla loolu yokk parce que nag luñ leen tudde ñoom doyul. Yàlla nag nattoon ñu métier moo xamante ni boo ci nekkee dafay xaw a mel ni yow mii ku la gis dafa lay xaw a foogee nit ku bon wala nit koo xamante ni yow daal tekki woo dara wala doo jullit wala yow doo taalibe wala doo dara. Ñun bu ñu nekkee Ci suñu liggéey sax dañuy tiit, parce que dañoo bokk ci njabootu Serigne Touba, am ay kilifa ba bu ñuy def dara dañ leen di sóor ci lu bari. Dañuy tuub rek di jéggalu Yàlla suñu borom. Waaye ba ñu bëggee métier mi di ci dugg, dañoo waat ni cigarette sax duñ ko ci tux. Kon dañuy sant Yàlla parce que mënoon nañ koo waat, Yàlla xiir ñu ci ñu di ko def. Kon it duñ ci mën dara parce que gënuñu suñuy morom. Waxuñu lii dafa bon, waaye dañ cee jël ay décision parce que biñ ciy dugg lii dafa metti trop. Waaye nit ku ne deret moo ko tooñ. Man Khady Seck ma jur. Khady Seck, Thione Seck nàmp jox ko mu nàmp. Khady Seck pare, Mapenda Seck sës ci moom rëkk. Macha Allah, je touche du bois, bëgguma lim ba ca mojor ma ca Amérique. Kon ñun lii xamuñu sax luñ ci dugal, waaye buñ ko jàngatee dañuy xam ne direct moo ñu ci dugal. Waaye suñu métier mi dafa bëri ay risque trop, ndax kii day suñu jigéen, métier boolewuñu. Dañoo judd man ak moom bekk bokk benn koñ bu ñu juddu, benn koñ bu ñu màggee. Yaayam nekk artiste bu mag, Ayda Ndiaye Touba. Moom it li ñu dal moo ko dal. Dafa judd rek fekk yaayam nekk ci aar, mu daan gunge yaayam ci aar. Yaayam fu ne dem na fa ci aar. Bu musaana dem di xool yaay ji ba mujj gi muy jekki-jekk li yaay ji di def muy aw nit ñi di yuuxoo ko tàcc. Mujj gi mu teel a bëri ay supporters, teel a bëri ay fans. Bu ma nee koñu Ñuule Mbay ni koñu ODB, moom xam na ni lépp fa la tàmbalee. Sama mag Ami Collé Ndiaye moom mii fa la nekkoon. Kër Maas Ndiaye ak kër Ayda Ndiaye Touba benn la. Ñu yorondoo màggandoo. Yàlla dogal got ci laa mbay mi nekkoon Pikine di tëgg ak ñoom Adama Ngom ak ñoom Moussa Paté, ñëpp teel koo bëgg. Mu ne xale bu ndaw teel a bëgg bëri fans. Njole dama naan sax xoolal moom xam na li may wax. Fu mu mës a dugg fu ne toj fa, nit ñi bëgg ko. Ñu ëlbatiku dajewaat ci Malick Ndiaye fara cal-cal, papay Moussa Ndiaye bi toog fii léegi. Malick Ndiaye di maam ci man, bëggal ko boppam. Ndax Njole bi mu ne xale ku ko gis bëgg ko, ndax boobu mën naa fecc, mën naa taasu. Macha Allah, je touche du bois, teel a bëri bayre, fu mu dugg toj ko, nit ñi teel koo supporter, mu teel a am classe. Tey dinaa wax tey loo xamante ni àdduna mos ñu koo xam. Njole man ak moom ña daan teg jël pour mu dugg Ramadaan. Ma wax leen ko tey, man mii maa daan teg ak Njole daan jël pour mu dugg Ramadaan. Koroog ba mu bëggee ànd ak Wally Seck di yow, man mii la woon. Ñu ne ma damaa def benn morceau ba pare ci studio Laye Ndiaye, teg naa témoin yi ba pare, mais dama bëggoon Wally Seck ñëw way ko. Ma ne ko kenn du ko yëg, xaaral in sa pet taal sama oto timis, xam naa Wally heure bi mu yeewu, fekk ko fa, ñett ko teg ko ay dil ni ko Njole nga ca studio ba, jiit leeg moom ñu ñëw ba fajaa studio Laye Diagne, fekk fa Modou Ndiaye. Koroog bi ñu duggee mbégte Njole dafa sax tuur ay xéewal. Wally teg ay témoin ba pare yëkkati xaalis bu bari, mu ni ko déedéet. Wally ni ko mani lii moo ma war,
Maa koy kilip.
Maa koy clip, lu amul seede baaxul. Ni ko wool Pak Dijee wala Pak Dijee woo ko, maa koy clip.
Ma kilip.
Kii dama bëgg ñu xam ni àdduna man amul kenn ku ma àdduna di booleel, rawatina aar bii nga xamante ni xam naa ni heure buñ ci nekkee seytaane ngi taxaw ci sunu wet. Mu def sa pararippi mooy sa parara, mu génn wër àdduna. Bu ñu waree dem Gambie, ma woo ko ni ko Njole, heure départ bi nii la. Waaye du ñu yëg de, kenn du ñu yëg, maak moom ay teg dil bi de. Heure Gambie heure bii la, oto bi fii lay gaare, bis bi fii lay gaare, ñëwal. Bu ñu waree dem Paris, ma ne ko jour sàngam la ñu dem, ñu àndandoo. Kii dañoo bokk ndey bokk baay. Waxuma la aar Njole, xam nga bëñ ak làmmiñ a dëkk, parce que ñun ñëpp dañuy xuloo suñu jabar yi, dañuy xuloo suñuy mag yi, dañuy xuloo suñu lépp. Bu Yàlla defee sax ma dégg sax ni Moustapha mi xaw na ko mere sax, dama koy woo yàq ko lu ma neex, ni ko defal nii, defal nii, defal laa. Mu wax ma li ko naqari lépp, ma ne ko waaye Moustapha mooy sa kilifa, te moom référence la ci sëy, parce que nag bi mu jàppee Moustapha mi ba tey bàyyiwul.
Ma dolli ci man Mbaye Sy Ndiaye, awma doomu aadama ci nit ku may xool di am ak yow benn xaar ma Yàlla. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te bu fekkee ni am naa kenn ku may xool ci aar mu may déranger, Yàlla na ma Yàlla suñu borom alak ci aar. Alak laa la wax, alak. Billaahi non, parce que Yàlla xam na li may wax. Man xol bu set lay ànd ak ñëpp. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Taalibi Sëriñ Fallu laa. Sëriñ Seexuna Sidi nag mooy sama sëriñ, parce que yoonu Sëriñ Touba dañ ko teg ci wasila. Ma juddu fekk sama papa mu nekk ci Darmanko yi. Sëriñ Fallu Amar moo nekk sëriñam. Sëriñ Fallu Amar mooy nijaay ci Sëriñ Seexuna Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdoulaat. Ma jébbalu ci moom, ndax ci kër Sëriñ Fallu Amar fa la juddoo. Maa ngi jébbalu ci kàddu gi, fa la màggee. Ma nekk première taalibeem bu dëkk fii ci Ndakaaru. Te rus naa sama kilifa yooyu di ma gis ci lu neexul Yàlla sunu.
Man morceau Wally yu bari kër Mbay Si gii laa ko enregistré. Jëkkëram barki Dembo Njaay lam ko seedeel, àddina yëpp di ko gis, TikTok bi di ko gis, ne ko yow jigéen gërëm, jigéen ju baax gërëm, jigéen saa bu la jëkkër gërëmee am nga ndam. Aboo judd, aboo taar, abooy daray maye, lépp li la Yàlla jox yaa ngi koy bokk ak ñi ko yaakaar deseeg sa ngor. Kuy bëgg a ñëw, awaay bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw, ñu dem. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw, awa mbay si bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw. E dama ne kuy bëgg a ñëw, awa buru kër may bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw. Awu leen waay. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw, Serigne Mbaye si ay bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw. Awu leen waay. Booy awu leen. Booy doo awu. Ey kuy bëgg a ñëw, Serigne Mbaye si ay bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw, na ànd ak ana loxo yi. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw, borom nday jeey bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw, away bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw. Aw leen loolu waaye ana loxo yi. Réewum Sénégal jëfal li mu jëf mbaa nga def li mu def moo gën nga nekk fii di wax. Xoolal awa na la jig, bu la awa jigee loo yokk def ko. Awa na la jig, bu la awa jigul ab sakkete la. Awa na la jig. E dama ne kuy bëgg a ñëw, away bëgg a ñëw, sëkki muy bëgg a ñëw. Waaw. Olam sol di mbiram xëy Dakar di gis ngir sostam biri yiri rap xasut new e Sénégal ku bëgg a ñëw, awa yaayal bëgg a ñëw, sëkki mooy bëgg a ñëw. Sëriñ Bay Si Njaay am nga dama jeex nga juddoo ni nga juddoo, màggee ni nga màggee, jëf ni nga jëfe, yaa leen mën. Xale bi lu mu baax baax du dab ndayam, moo leen mën. Awu leen loolu lu tax dama Tàccu ma may la junni.
E ku ci tàcc ma may la junni.
Ku ci sa xolle doo dee.
Waaye ku ci sar xoole doo dee.
Ku ci tàccu ma may la junni.
Waaye ku ci sar xoole doo dee.
Séeri Mbay Si Njaay.
Ee Séeri Mbay Si Njaay.
Abi yow mooy doomi ndayam.
Ee mooy doomi ndeyam.
Séeri Fallu ak Séeri Soo munaas. Koo fi gënul gënul ak doom ya daa bari. Ak boo juddu ak boo taar Li la Yàlla jox nga jox ko ñu ko yàq.
Waaye abo daray maye. E deseg sa ngor.
Ne leen mooy Séeri Soo.
Ee mooy Séeri Soo.
Munaas yaay Séeri Soo.
Waaw waaw mooy Séeri Soo.
Xale bi mooy Séeri Soo. Ana Séeri Fallu Gala mooy borom nit ñi. Di def di dindi. Sëñ Fallu ñaasi kanam.
Loo ko sëlëm sëlëm du deñ.
Aboo juddu aboo taar.
Abo daray maye.
Doom ndayam. Doom ju baax ndayam.
Ndayam.
Xale bi lu mu baax baax du def ndayam. Doom ndayam.
Yeye doom ndayam. Doom ju baax ni ndayam. Xale bi lu mu baax baax du def ndayam. Doom ndayam.
Séeri Fallu Gala. Ana Séeri Soo. Mooy ana Séeri Soo.
Loo ko way doyul.
Séeri Fallu Gala.
Loo ko way doyul.
Xoolal abu ñu juddu abu ñu taar abu ñu Waaye garmi yaa ngi.
daray maye. Ee garmi yaa ngi.
Xoolal ñeenti aawo yi ci kër gi kenn demul ba leen.
Déedéet.
Ñeenti aawo yi ci kër gi lay bëgg wayal. Aawo bi yaay fii moo ak aawo xale. Aawo jëkkër jërëm.
Waaye nag moomu nit ñi mënuñoo fexe ba di mbalax muy neex sa seytaane du ñëw. Ah, ñun mën nañoo bëgg a tëgg avant Adidas Arena duy ko mu fees del, ñu jóge ci loolu amul benn jour bu ñu noppalu ko di tëgg muy neex te du am cat loo xamante ni bis dana xëy ñëw dugg. Des na ca kanam, ñun ku boot bukki xaj mbaw la wax ja ma nga ca kanam ñëwagul, mais dañuy ñaan Yàlla rek bis bu ñuy wax mu bañ a nekk loo xam ni dañ naan a dëgg la wala ñu ni a cam, kenn duñu ci gis. Parce que doomu aadama gis nga fit fii ñëpp ko am. Man Pikine laa juddoo, yaroo fi, màgge fi, fit kenn mënu ma ko ëpp. Barke Mamadou Fadel mu ma bëggul lu moom, kenn gënumaa tàng. Xoolal jant bi boo ko wàccee woon maa ko gën a tàng, te nit ku tàng day moytoo tooñ. Man rus naa di wax ak nit ngay wax te duma wax, moo tax lu may def rek dama koy teg ci yoon. Xam naa ni nii may waxee tey sax sénégalais yi xamal wuñ ma noonu, waaye juste que des fois te bu dul woon ak sama jigéen ji du ma leeral, parce que aar bu fekkee ni chaque jour nga bëgg a leeral, xoolal da ngay mujj waaw, te loolu ñun du suñu cër. Parce que bu fekkee ni lu waay di wax merci na ko wax, lu ñu waay di juger na ko def, waaye ñun bir nañu ñu ni duñu mooy Yàlla. Xoolal li may wax nii, boo ko tegoon tey jii artistes yu bari, xoolal billaay li may wat nii duñ ko wat, duñu mooy Yàlla, duñu def lu bon. Sama jabar ji ma takk ñaareel dañu xamante 20 ans, 20 jours mu kole ma lool, ma koy gërëm nag di ko sant, parce que waxaguma ci moom Yacine Sarr, mu ne xale bu baax, xale bu ma bëgg, ma bëgg ko, ñu daje. Waaye Yàlla suñu borom mënoon na maa xiir ci ma gis ko bëgg ko, Yàlla xiiroon ma ci lu bon may àndandoog moom. Te tey artiste foo gaare benn yoon ñaar ñu ni diw fii lay ñëw, te bu boobaa way wii may taxaw tey jii di ko wax du ma ko mën. Ma ne ko man kilifa laa, parce que kilifa du ci aas, waaye bu la Yàlla sunu borom maye boo rombee ñu ni diwa nga ne da ngay moytu ñu lay gis ci loolu lay xeebe. Man aw ma fréquentation, xam nga fu may fréquenté? Sama kër, samay jabar ak sama njaboot. Bu ma jiwul dinaa def le tout, yàpp moom fu mu ne dinaa ko jënd, ñu teg ko ambiance pour rek bañ a dem fenn, parce que ñun loolu la ñu fekk suñu papa mu di ko def. Waaye man kii bu dul woon aar sax aar du ñu boole, ndax sama jigéen la, sama xarit la. Ñu bokk nag suñu Sëriñ Fallu Mbàkke, mu bëgg ko lool, te Sëriñ Fallu mooy tànn ay waayam, ay waay sénégalais yi. Damay wax pour yu mel nii bu amatee ñu bàyyi ñëw bu xaaral tuuti, parce que li may wax tamit, li may wax lu am solo la. Ñu bàyyi bu di dégg tell rek ni damm na. Koroog bi may génn tey moom génn ma pour dara de, damaa xam sama diggante kii. Moo taxoon moo doon wax ni Ndiolé damaa bëgg mu génn. Maak moom yëpp dañu waroon génn xamal sénégalais yi ni dara xewul te dara du xew. Man ki gën a ndaw ci aar ba ki gën a mag du ma am ak moom problème. Cër laa xam, respect laa xam.
Mbay tegal foofu mbay si.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Message bi fort na.
Kii sama xarit la, ma bëgg ko lool. Premier jour ba ma ko gisee mu def morceau ànd ak Pape Diouf ni kas kas kastu barke Seydi Nawet, laaj ko, dama ko woo téléphone.
Dëgg la.
Ndiolé, faaw nga sànni ñaari baat, ñëwal.
Léegi Ndiolé, li sa frère wax.